Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Titi.
Yëngal na saal bi.
Xanaa am loolu Titi.
Waaw.
Sénégalais la. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Titi, ñu bëri duñ ko comprendre. Xanaa am loolu, ñu bëri mënuñu gis Titi.
Lan moo tax loolu?
Déet, mais wayi léegi ay wayu congolais la ñuy copie di teg ay américain.
Ndeysaan, te moom Booy sénégalais lay dóor moom.
Titi sénégalais la. Aliou, lu ma sama bopp day met.
Ndeysaan.
Ma ne Aliou.
Waaw.
Titi wayu Sénégal lay way, n'est-ce pas? Ah.
Bu baax.
Mais ñeneen ñi ay wayu congolais, ay wayu américain, léeg-léeg sax wayu américain boo xam ne ba ma ko gëjee dégg, ma gis ku ko xaw ma naka ku ko toppandoo nag ne ci dafa ne yaa ci nekk. Xoola aar, xam nga luy aar? Nga aar li sa maam bàyyi. Su yuuxoo da ngay gis ni ah, mais loolu mooy way.
Même poule de chair quoi, sa yaram.
Ah waaw, day way, mais ñoom tamit seen way yi dafa am benn jàngat bu ndaw bu nekk ci ñoom. Ñoom ñëpp seen xel xam nga fan la daje. Nañ ma yéegal Bercy, mais ñoom ñu dem Bercy woo nit ñi nekkul seen xel ñoom tamit. Yaa ngi dégg.
Mais quand même Titi moom, Titi lii mu def nii laaj na ñëpp.
Non, Titi guerrier la, mais dama ni. Ñoo xoola artiste Sénégal yëpp.
Xam naa fi ngay Waaw.
Nañ ma yóbbu Bercy la ñuy wax. Pourquoi ñoom duñ créer Bercy woote?
Initiative bu dem.
Kii wan na leen yoon, mais duñ dem.
Voilà.
Waxal.
Loolu moo tax mu yéegal leen ci seen.
Waxal, mais ñoom Titi ñii affaire yooyu kenn ku si nekk war na mën a toj.
Titi ba léegi.
Xoola, buñ la bootee da ngay jàng dox. En tout cas Titi sénégalais la, way sénégalais lay way. Yaa ngi dégg? Titi way sénégalais lay way. Tey jii boo seetee spectacle bi, bu ñu yéegee Titi bu yéegee way sénégalais lay way. Kii keneen ki anamu ñëwul.
Kan la?
Kii keneen ki kii taasu.
Njole.
Waaw, Njole.
Waaw.
Bu Xoola taasu ak kebetu, est-ce que xam nga du benn?
Wax nga dëgg de.
Waaw.
D'accord, léegi la moo leen différence entre Taasu ak kebetu?
Wala taasu. Taasu jigéen moo koy def, di regeju, di tàccu naan nii, mais góor day kebatu. Loolu moo leen wuutale. Ñu bëri xàmmeewuñ taasoo kebetu. Xamoo loolu? Da ngay gis góor goo xam ne day wañaar bët yéeg di rappi rappeek affaire yooyu ba pare. Lu ma jaaxal si moom, su yéegee rek day nekk. Loolu moo ma jaaxal quoi.
D'accord.
Day ñëw rek nekk en show, parce que kebetu loolu suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi. Taasu suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi. Buñ daan bay dañuy kebetu, di kebetu. Loolu fa la jóge quoi, di kebetu.
Waaw, da nga daan.
Loolu kebetu bi ñu ñoom ñu ngi ko tuddee jabbutu. Jabbutu la tudd. Fi lañ créé rap. Biñ demee Amérique, ñu jàpp leen, ñu daje, kenn déggantewuñ ay làkk. Buñ daan kii nii bay, ñoom li ñuy wax noonu seen gémmiñ si la rap jóge.
Moo tax.
Mais comme ñu ngi leen di teg lu ñu àttan, ndekete dañuy révolter. Moo tax rap affaire révolutionnaire la.
Affaire révolution la.
Waaw, ok. Bi fi ñoom Ok, bi fi ñoom xomaan jógee ba léegi aussi, gars yi tamit dañu war a taxawaat si rap bi, defar ko.
El présidente wax na ko. Waaw.
Parce que rap bi tamit daana yee nit ñi.
Danañ ci ñëw rap moom.
Wax dëgg, waaw.
Danañ ci ñëw spécial nga xam ne xumaan Moom danañ ko jéem a am.
Loolu la quoi.
Mais en tout cas Titi La Lion bi mu noppee ci ay yëfam, ñëpp doon nañ ko féliciter, artistes yeeg. Ah, gis naa Saneex moom, Saneex da koo jaral mu tiim Titi di waat ci salaatul faatihi naan ko ku mën a way nga, yàlla na la Yàlla lafal cat.
Titi mënul way kay, kenn sañ koo wax.
Ah leen ndeysaan la mu def ca seen
Xoola bu moom baatam kese mën na cee toj.
Waaw.
Te bu yuuxoo, yow li nga soxla la lay jox. Xam nga ñun réew mi la ñuy déglu quoi, dégluwuñu leneen. Man léeg-léeg damay sama télé, nit da ciy génn mel ni congolais, ma jàppale. Déedéet, mais ñun ñëpp ay africain lañ, mais kenn ku nekk na def li sa maam di def.
Gis naa Mbacke Ndiaye di ko woylawaat woyam boobu, jigéen li mu soxla xawma nan. Foofu moom dafa neex ci woyam boobu fi mu naan jigéen li mu soxla xawma nan.
Gis nga yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne ku ko déglu da ngay yeewu. Gis nga way bu yeetewul nekkul dara.
Waaw, jàmbaar la.
Waykat bi wax na ko, way bu diglewul, xamlewul, terewul, yeetewul, nekkul li way ay naxaate la.
Am na wayam boo xam ne way bu garaaw la.
Waaw.
Saa bu ma koy déglu man dafa am lu bari lu ma ciy jàng, muy fase baaxul.
Waaw, fase fase.
Fase.
Mu ngi siy waxaale soose, déggoo mu ne fase andi ñaama, mu ne dafa ñaaw.
Ndeysaan.
Loolu la quoi.
Ne
Moom day daan way si soose même ndongoloo Da doo ko dégg mu naan jàmfaa amam mbeteya. Mu ne jàmfaa wor baaxul, wor sa nawle loolu lu ñaaw la.
War sa nawle.
Ñooñu dañ daan way di ci dugalaale lu bëri. Mais nit ñi, xam nga nit ñi moom bu mbalax mi jógee duñ déglu lu nit kiy wax. Ndonga da daan refrain mi, xam nga mbalax quatre refrain la, est-ce que xam nga loolu?
Quatre.
Quatre refrain la mbalax. Rap trois refrain la. Rap dafa naqaree def ba pare foog affaire yi mu am affaire yi norme yi ànd rap. Mbalax aussi wax buñ suukar la, mais boo ci dugalee yeete léeg-léeg ni jigéen ñi dañ daan déglu way rek gën a sëy, mais léegi da ngay déglu sëy, da ngay déglu way di gën a découragé, waaw.
Ñu bari dañ ne Titi dafa fóot Viviane ci kaw chaîne bi, maanaam Viviane prestation ak prestation Titi bu ñu ko méngalee, ba su Titi ñi la def fiiw ba su
Waaw, non, xam nga tamit ma wax la dara. Waykat tey mun nga nekk, suba doo nekk.
Suba doo nekk, waaw.
Day am de.
Waaw.
Titi jàmbaar la, mais wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la. Viviane jàmbaar la de.
Waykat la de.
Yaa ngi dégg? Non, man moom wax dëgg Yàlla, dëgg laay wax. Yaa ngi dégg? Xanaa am la mun nga ñëw doo nekk.
Si si.
Waaw, mais comme aran bi affaire yooyu, non, vraiment jàmbaar la.
Non.
Mais Titi jàmbaar la, mais way mun nga ñëw nekk, mun nga ñëw doo nekk. Yaa ngi dégg? Du loolu quoi. Ba pare buñ jël kii dóor ko ci kaw kee quoi.
Waaw, Sénégalais yi bari dañuy jël genre kii di méngale, mais comparaison bi xëy na ñoom ñaar sax nekk wuñ ci domaine boobu, donc kenn ku ci nekk ak li nga waaw.
Comme ça quoi. Non, Titi moom sénégalais la. Wayu sénégalais moom da koo man. Ñeneen ñi ay wayu américain ak yooyu moom.
Elle est sénégalaise.
Xam nga, waaw, loolu la daal.
Nga ni waaw.
Viviane, man déggante nañ jour Bercy bi, baat bi dee. Man jour Bercy bi ci ngoon.
Waaw. Waaw.
Déggante nañ, mi wax ak man, baat bi dee. Ma ne ko ndax di nga mën a woy ci lii? Mu ne ma dinaa ko jéem de, sonn naa trop, mais dinaa ko jéem.
D'accord.
Elle était trop fatiguée, un peu souffrante tamit.
Waaw, daa xaw a tawat.
Waaw, mu ne ma mais foofu ma dem, bàyyi rek ma dem. Loolu moom xam naa ko ci moom. Mais gis nga, dañu nekk ci réew moo xamante ni nit ñi ñooy seytaane yi. Titi kenn werantewul ne dafa mën a woy. Loolu biti la fanaan, loolu biti la fanaan, loolu c'est hors sujet, loolu leneen la. Mën a woy Titi leneen la. Mook Viviane bokkuñu sax fi ñuy waye, bokkuñu sax gaam yi ñuy waye. Waaye dollu nañ foo xamante ni développement dafa am. Kii muy wax ay waxu olof, ay woyu olof, dëgg la, mais pour nga jaay sa musique internationale, il faut nga am yoo ci rax. Sidiki Diabaté mu ngi nii, ay sabar daf ko def ci son, dugal ci cak cak jacak cakkin cak cak jacak cakkin. Loolu malien da ko moom. Malien moom
Musique mandeng.
Non, sabar laa wax, sabar.
Non, mais kon xamoo Mali.
Non, sabar, non, sabar laa wax.
Waaw.
Sabar laa wax xam.
Léegi pour ñu comparer li ngay wax nii, dañuy indi prestation Viviane bu 2017 bi, Bercy 2017. Ñu bari gis nañ Viviane ni mu presté ak bu 2022 bi. Donc ci ndimbalu Ousmane mi nekk ci régie bi, jox ma prestation Viviane bu 2017 bi, ñu xool ko.
Voilà, bi mooy prestation Viviane Bercy 2017. Léegi Ousmane, jox ma bu 2022 bi, ñu xool prestation Viviane. Bu ñu ñëwee, ñu xool Ndeye Gueye naka la ñuy mën a commenter ñaari prestation yi, parce que tamit am na lu am solo lu ci am. Ñu dem.
Ci kaw, ci kaw, ci kaw. Dama bëgg tey ñu woyal Youssou Ndour Sweet Game bu dëgër. Est-ce que pare ngeen? Youssou nangu ma, man jommal naa ci tuma bul wuutal.
Soo ñu liggéey Birame liggéey Samb la kuréel ma sam si ko Paate Samb la gàññule.
Ci kaw, Youssou nangu ma.
Voilà, mu ngi noonu. Kooku mooy NV, comme ni ko gars yi di waxee. Moom def na prestation moom itam ci Bercy bi, malgré que ni comme li Ndeye Gueye wax, nekkul à 100 % parce que xaw na tawat, baat bi xaw na nu mu tuddati, waaye terewul forcé na ngir def ko. Icône la moom tam ci musique bi ni ko Titi doone. Ndeye Gueye, naka ngay comparer ñaari prestation yi? C'est vrai que Jumboori wax na lu am solo, mooy nit su la gënee nekk, gën na la nekk, te nit ñi tam xamuñu. Nga ñu wax nga ci ba pare loolu, foofu nga ci yem yow fi mu doon nii. Ah, naa la jaxasee ak kii nu mu tudd, ki ma woon war laa jox xaru tabaski bi. Déedéet, soxna Ayda moom munoo wax a wax ba du jox ki mu war a jox moom. Waaw, soxna Ayda moom wax ak ñàkk wax la yemal moom. Day def te du waxantu. Donc ñaari prestation yaa ngi noonu. Yéenay xool, yéenay jugé, ngeen xool bële 2017 bi ak ni Viviane presté. Ah, elle a fait nu mu tuddati, defe na ko defin bu am solo. Heureusement ba micro am daa fay. Jërëjëf. Heureusement ba micro am daa fay.
Dama bari jëm.
Non, fee lañ ko fayee. Ce son fee lañ ko coupé.
Dama rab yow ci mbóor yow.
Fee lañ coupé ce son.
Vendredi la ñuy dem.
Léegi.
Vendredi dañuy dem ci añ ber kii.
Dañuy dem ci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling.
Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.